Leen ziar kenn ku ci ne fekk nañ la sa biir kër, la jox suñu loxo xol, la wax salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Amaat mbégte, contentement di jàkkaarloog yéen, ñëw ak yéen nag seen émission bu mag bi mooy Ëttu Xam-Xam. Ëttu Xam-Xam nag tey ñu dalal ci kilifa gu mag, macha Allah, mooy oustaz Souleymane Diaw, borom Walf TV wala boog borom Thiès Info. Oustaz, tey Ëttu Xam-Xam ñu dalal la, ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy umu wala boog nga xamante ni mooy gàttu wërsëg. Oustaz, ñu bàyyi la nga nuyoog askanu suñu gaal bi ñu seetaan.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Xanaa rek ñu nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñooy seetaan Thiès Info yëpp, Sénégal ak bitim réew ak fu ñu mën a nekk, macha Allah. Ziar leen, ñaan suñu borom yàlla na Yàlla def tawfiix ak taysiir. Ñëw directeur général muy Seydina Omar Sey Latir, ñu nuyu ko, ziar ko. Waaye nuyu la nag yow mi nga xam ni ñëpp xam nañu sa liggéey bu rafet, macha Allah, soxna Kadja, yal na Yàlla barkeel. Nuyu nag malaaka cameraman yi muy bàcc, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, ñu ngi nuyu ñëpp.
Macha Allah, oustaz, ñu ne ñu lay fay bu baax a baax a baax. Oustaz, ñu gën a xam Thiès Info, gën koo xam Walf TV. Waaye oustaz daa gis nañ ni nag yaa ngi bës, macha Allah. Gis nañ ni réseaux sociaux yi, gars yi ñëpp yow la ñuy wër. Oustaz, du mu demee noonu? Gars yi daal nee nañ yaa téye fi mu nekk di Sénégal, macha Allah, di yeete, di wax lu am solo.
Bàcc, waaw Kaja, da ngaa baax rek, macha Allah. Man buzz affaire ay reetaan tax la may def buzz daal, man xawma lan la. Buzz daal réel na daal, waaye ku ko ci bàyyiwul, bis dina jot ñu bës la.
Mais sa buzz rafet na nag.
Déet, ku ko ci bàyyiwul Buzz, ku ko ci bàyyiwul, bis dina jot ñu bës la, te ku ñu bës nga peer.
yenn buzz yi. Wallaay dëgg la.
Macha Allah.
Dégg naa dëgg.
Ku ñu bës nga peer.
Macha Allah.
Yàlla ñu Yàlla musal ci buzz. Ku ko ci bàyyiwul, bis dina jot ñu bës la, te ku ñu bës nga peer. Laajal boulon.
Dégg naa dëgg de.
Laajal boulon.
Macha Allah, mu ngi noonu. Oustaz Souleymane Diaw, ëttu xam-xam la ñu wax. Donc fekki borom xam-xam yi. Gis ngeen lim fi wax, ku ñu bës nga peer.
Wallaay, ku ñu bës nga peer.
Boobu jàpp naa ko, macha Allah. Oustaz, umu ak wala boog ñu ne gàttu wërsëg. Yenn saa yi dañuy dem a dem sax ba mag ñi dañuy si gëstu gi ñu def, dañuy dem ba naan li nga xamante ni moom mooy nuñ ko mën a tuddee ci gëstu gi ñu def, li nga xamante ni mooy ay gaaf. Oustaz, ñu bëgg nga ñëwal ñu ci loolu, ci wàllu li ci lislaam wax ak aada.
Jërëjëf. Tey nag dugg nga ci détail bu yéeme, maanaam lu ci lislaam wax ak aada.
Ak aada.
Lislaam moom, macha Allah, mooy diine bi nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam indil. Wa ma atakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakumu anhu fantahu. Lépp lu leen Yonent bi alayhi salaatu wasalaam indil, tee leen. Lu mu leen tere rek, loolu Xadija bàyyi leen ko. Yàlla nag moo programmé àddunaam ci ni mu ko neexee. Ngir tënk, ndax xam naa ni sa temps li ci bëgg dëgg amuloo ko ci. Waaye li leer ba leer mooy aada moom diine gëmu ko. Foog ñu comprendre loolu. Aada, diine gëmul loolu. Li diine wax looloo logique, looloo am, ndax programme Yàlla la. Aada nag dañ ko fee fekk muy culture, loo xam ne ñun ñoo suñuy maam ñoo am seeni seetlu, am seeni gis-gis, daal di tuddee loolu aada, programme ko ci lu xew rek ñu am seetlu. Cees a ngi nii, bu xiinee ci penku bi rek ñëpp dang nangu ni Cees day taw. Te heure bu xiinee ci penku day taw. Kon cela veut dire que ni pourtant aada la. Bu Yàlla bu ko neexee xiinee penku tawee sow. Te ñun gis nañ loolu ba tàyyi. Mais souvent su xiinee ci penku bi rek da ngay jàpp ni Cees day taw. Kon loolu loo ci déggee aada la, mais nekkul programme suñu borom. Li ñu xam nag mooy ni nga ko waxee, gàtt wërsëg, umu, gaaf, ñett yëpp tudd nga ñett yu am solo, mais ñett yëpp dinaa la ko tënkal ci sama kéem kàttan. Li ñuy njëkk a seeti mooy diine, moom mooy dëgg. Wa ma min daabatin fil ardi illa alallahi rizquha. Yàlla nee na amul kenn koo xam ni ci ñun yaa ngi dukkat sa kaw sa tànk ci kaw suuf lu dul ni xar gi Yàlla xar sa gémmiñ, soxna Khadija dina def ci biir gémmiñ googu loo lekk. Ku xëy di nga lekk ndékki, di nga añ, di nga reer. Kon Yàlla programme na ba pare. Ku nekk nag sa wërsëg, Yàlla am na fu mu ko teg. Boo ko lekkee ba mu jeex da nga fiy jóg. Maa xam nga loolu. Moo tax yàkkamti baaxul. Ku ne sa wërsëg sa yaar suñu borom daa am fu mu ko teg. Ñii Yàlla dañuy 10 millions la ñu war a lekk ci àdduna. Boo yàqamtee nag, yàqamti ba ci diiru 20 ans wala 30 ans nga lekk fa 7 millions yi, ñaata millions moo la dese? 3 millions. Buy jeex ngay dem yowmal xiyaam. Kon loo ci dégg mooy nit du yàqamti wërsëgam.
Wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Beneen bi Yàlla wax ñu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Maa uridu minhum min rizqin. Yàlla neen soxla mu ci yéen wërsëg. Wa maa uridu minhum an yut'imuni. Yàlla nee na yéen du yéen a ma mën a jox plat bu ma mën a lekk ba suur. Inna Allaha huwa razaqu zul quwwatul matin. Yàlla mooy wërsalaakon bi, mooy wërsëgal ku ko neex moom suñu borom, mooy borom kàttan gu dëgër gi. Léegi nag kon diine, dégg nga li mu wax, jàpp nga ni suñu borom wax na ci Alxuraan ni lépp a ngi ci lawxul mahfuz. Jamono bi la sa yaay ëmbee wala jamono bi nga xam ne yaa ngi ci sa biiru way jur, mu ëmb la ci juróom-ñeenti weer yooyu ba Yàlla na mu jeexalee aaya ba di wax 40 fan yu nekk lay xew, lu mu dereet, man niyu, yax, suux, ba Yàlla pare xool ni moom Yàlla moom rek a bind nit, mu ni fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqin. Dëgg-dëgg Yàlla moo mën a bind nit. Kon loolu dogalu suñu borom la, Yàllaay seet ku ko neex mu wërsëgal la. Dañuy bokk ndey ak baay, ngay taaw may caat, ëppale wërsëg ci biir kër gi. Loolu def defu suñu borom la. Da ngay ànd ak nit ni loxo yi utee noonu la nit ñu wutee. Xadija, am na koo xam ne yaa ngi koy toppandoo, waaye toppandoo sag maas diiroo koo yamal mbagg. Toppandoo moom sag maas nga koy def, diiroo koo yamal mbagg. Yàlla nee na wa rafaxnaa ba'dahum darajaatin fawqa ba'din. Koo gis ku ne am na ku Yàlla def muy supérieur ca moom. Moom nag su gëmee supérieur am boobu ba tax koo tiitaru, Yàlla beese na ko, amatul daraja. Moo tax teraanga bu la Yàlla mën a jox, dalal, wàccal. Damay ñëw directement ci tëj wërsëg ci wàllu aada. Comme comprendre nga diine gi li ma la ci wax, c'est très simple. Yàlla mooy wërsëgal ku ko neex, moom fa'aalun limaa yurid la. Ku ko neex alti daaw am na ñoo xam ne daaw jéej néeg bi ñu doon fanaan, lal ba mat laa ba dañ leen koo jëndaloon. Tey jii ñu ngi dawal ay 4x4. Kon wërsëg Yàlla mooy def nu ko neex, nu mu ko neexee la koy defee. Léegi bu dee dañoo ñëw ci aada, ma wax la, jàppal yi ma lay wax ci góor ñi. Dama ñëw direct ci góor ñi. Góor goo xam ni foo ko fekk laa wax, góor goo xam ni foo ko fekk yaramu neen lay duggee biir duus.
Maanaam li gàtt wërsëg.
Day tëj wërsëgam.
Day tëj wërsëg, voilà.
Dugg ci biir duus, yow góor, ci biir cabinet nag laa wax, fa ñu demee toilette, mag ñi nee nañu day gàttal wërsëgu góor. D'accord nga? Beneen bi, mag ñi nee nañu génn nag ci biir duus, sangu ba pare, tërëxlaayoo sa serviette rek, bàyyi sa yaram noonu, mag ñi nee nañ day gàttal wërsëgu góor.
Muy ñaar.
Def naa am nga ñaar ci loolu. Xam nga am na côté boo xam ne sax ñëpp a ko gaafale góor ñi, mooy suul ay jabar yu bari. Loolu moom dañ ko gaafal ni góor su baree jabar yu muy suul rek tey leen ci moom. Loolu li ma wax nag du diine, aada la, comme ni nga ma ko laajee. Parce que bëgg naa tam mu leer. Beneen bi mooy ma xamal la ko bàcc, moytul ma góor goo xam ni yow Kaja foo ko fekk day biddanti.
Biddanti.
Biddanti di nelaw rek.
Oustaz, ñi biddanti bari na.
Kenn xamul nu mu toll. Biddanti day tëj wërsëgu góor, mag ñee ko wax. Aada la de, damaa judd fekk ko fi, mag ñee ko wax. Yaa ma laaj ci diine, laaj ma ci aada. Wax naa la li ma xam ci diine ci aayaat yooyu. Lii nag aada la. Beneen bi ma wax la ko, xam nga loolu doy na waar.
Doy na waar.
Xam nga loolu lu ñu war a bàyyi xel la, biddanti. Góor est-ce que war na biddanti?
Warta biddanti nag.
Góor warul biddanti. Loo ci dégg mag ñi ne nañu loolu. Beneen bi mooy ma wax la ko tey, góor guy lekkee càmmoñ. Càmmoñ, am na góor ñoo xam nañ koy lew yore kudd di lekkee càmmoñ, lu dul circonstance Yàlla dafa dogal ni xëy na loxo ba semm na wala maara day taali, accident wala yàqu na.
Waaye oustaz, am na ñoo xamante ni dañuy juddoo ci noonu de.
Mais bu waaw, pexe amul.
Waaw, Yàlla moo leen di.
Loolu dafa def suñu borom la. Mais góor gu ko yonent bi nee na ida akala ahadukum fal yakul bi yaminihi, kuy lekk na nga lekkee sa lekk sa loxo ndeyjoor. Kon gis nga fii aada ni mu fi dippooyee ak diine. Yaa ngi dégg, lekkee càmmoñ, yonent bi nee na, mag ñi nee nañu day gàttal wërsëgu góor. Kon góor ñi moytandiku leen di lekkee seen càmmoñ, day gàttal seen wërsëg. Yooyu itam bokk na ci nga xamante ni dañ ko tere. Beneen bi ma wax la ko bàcc, ma wax la ko Xadija, mujj ci ndab.
Ci góor.
Ci góor.
Am na góor ñu bëgg ma caat.
Ñi sant Guèye ak Seck.
Zaaru bàcc.
Am na góor ñoo xam ne dañoo bëgg macaatam macaatam macc.
Boppu jën yi.
Te nag gis nga macaat ba kook caat. Waaw, macaat moom ba kook caat rek, caat kuy xëccoog moom macaat yaa ko tooñ. Macaat lañu wax.
Li nga wax garaaw.
Caat kuy xëccoog moom macaat yaa ko tooñ, ba kook caat. Kon macaat, ni ko soxna si waxee, góor ñaa aada la nag, li may wax du diine de.
Aada.
Aada la. Mag ñi nee nañu góor guy mujjee ci ndab Sa wërsëg day tëju. Waaye beneen bee gën a garaaw te xale yi jigéen ñi di ko def.
Oustaz, xam nga ni góor ñi dañuy xëccoo bool.
Bu baax, bu baax, bu baax a baax.
Daqaar ji.
Non, xam nga xëccoo bopp jën yi garaawul ci biir.
Waaw, loolu yëpp maccaat.
Waaye ñëpp dem bala fa nga toog ak bool bi. Day tëj wërsëg de, mag ñee ko wax. Waaye nag beneen bi moo gën a garaawati. Xale yu jigéen ñi, maa ngi leen di conseillé ngeen kër yu bari ñi ngi ñàkk dépense ci wàllu aada nag.
Aada.
Seeni jabara leen ko teg. Ah, mag ñee ko wax de. Mag ñi neen nañu yéen jigéen ñi, boroom kër yi, bàyyi leen di jéggi seen jëkkër yi. Jéggi sa jëkkër, jéggi day tëj sa wërsëgu boroom kër.
Bu tëddee, bu toogee,
tëdd bu fu mu toog nga jéggi ko. Xale jigéen ñi di jonge jongelu.
Waaw.
Nekkati lii, waaw.
Seet bàcc, dégg nga.
Dafay tëj wërsëgu góor. Kon yooyu mbiru aada la yoo xamante ni fi lañ ko fekk, mag ñi daal di koy wax. Am na sax ku ci teg ni bokk na ci bokk di moo ci ba tey ci aada. Lekk gu baree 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 bare day tëj wërsëgu góor. Mag la, ma nga dëkk ca Ndar géej. Yar ma, man mii di wax ak yow, mën naa la wax turam wala santam, man mii moo ma yar.
Macha Allah.
Bu ñu masaan toog, mu ni ma lekk gu bari day tëj wërsëgu góor, mag ñee ko wax. Man ko lu ko waral? Mu ni ku lekk lu bari tëdd rek ngay xalaat, te ku tëdd nelaw, ku nelaw doo jóg wuti. Xam nga loolu xel dina ko nangu. Ñu ñëw nag ci ndeyu mbilli yi nga xamante ni ñoom it mën naa wax ni bari na lu tëj seen wërsëg, tëj seeni wërsëgu boroom kër ci ñoom, ñoom ci la bokk.
Jigéen ñi.
Ba tey ci aada ji. Yaa ngi may dégg? Yii yëpp nag ma lay wax bàcc, dafa doon yoo xam ni mag ñi ñoo ko am seetlu, seetlu lañ ci am wax ko. Gis nga bopp neen, bopp neen day tëj wërsëgu jigéen. Heureusement ba nga muuroo tey. Bopp neen day tëj wërsëgu jigéen. Xam nga wax naa la liy tëj wërsëgu góor ci aada. Bopp neen day tëj wërsëgu jigéen. Baaxul bàcc.
Ñu sas mbaa loolu tax xale jigéen ñi ko ci romb mu naan la man daal aw ma jëkkër rek.
Ah.
Lu may yootu mu yaakaar bu ma am mu tas.
Mag ñee seetlu. Mag ñee seetlu dema dem ba ni bopp neen. Te diine ne woon na la nanga Na nga muuru.
na ngay muuru. Macha Allah.
Bopp neen. Beneen bi wax nañu ni mag ñi nee nañu taxawaalu bu bari day tëj wërsëgu jigéen. Te yaa ngi fii, suba yaa nga fee, gannaawaat suba yaa ngi fi, te liggéey taxul de. Liggéey bu dee da ngay liggéey moom amul problème. Taxawaalu lañu wax, taxawaalu day tëj wërsëgu jigéen. Kon xam nga loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Beneen bi doon gaaf ba tey, ndax yëpp dafa tënku. Gaaf geeg tëj wërsëg yëpp mag ñi dañ koo boole ci aada, dañ koo boole tënk ko ci benn. Moytul ma jigéen joo xam ni foo ko fekk bu toogee ci chaise wala mu toog ci jotaay, suy jug day jël loxo ndeyjooram bi rek waaf ci ginnaawam. Am na jigéen ñoo xam ne fu ñu toogee suñuy jug dañuy yëkkati seen loxo rek raay seen ginnaaw dem seen yoon. Loolu itam ma la ciy xamal ni la day tëj wërsëgu jigéen. Baat na nga ko xam. Kooku sax su mag ñi takk soxna duñ ko takk. Kooku ci seetlu su mag ñi di takk soxna moom duñ ko takk. Dooma laaj keneen ki. Moytul ma jigéen ñi nga xam ni doxinu ramatu lay dox. Mooy cëpp, ñii ni sànni tànk.
Ak Diri sa tànk.
Cëpp. Cëpp, ñii ni sànni tànk mooy diri bi. Mag ñi luñ la wax yii ma lay wax nii nag, seetlu mag ñi ñoo am seetlu bi ba gis ni lii gis nañu day tëj wërsëgu jigéen, day gaafal jigéen. Loo ciy jéggi xëw nan li alxuraan wax ni jullitu jigéen ñi su ngeen di dox, dox leen ci dal, seeni bët damm leen ko. Wa qul lil muminaat yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Li Yàlla ni ne na feeñ ci yow, na feeñ rek mooy xar kanam gi ak tànk gi kajaa.
Macha Allah.
Kon yooyu dafa doon yoo xamante ni dañ ko war a bàyyi xel, dafay tëj wërsëgu jigéen.
Gis am na bu ma dégg, xaw ma dëgg la am du déet. Jigéen ñi nga xam dañuy tàmm fu ñu toll rek di jël seen loxo di ko dugal, wala loolu seen bopp ak yooyu.
Loolu lépp bokk na ci yi nga xam ne gaafu jigéen la. Jël loxo di dugal ci bopp bi rek ba taw a bàyyi. Yooyu yëpp bokk na ci gaaf yi. Beneen bi tam mooy mag ñi nee nañu moytandikul jigéen ji nga xam ne day samp.
Tànk buy dox.
Samp, déedéet, samp. Heure su toogee jigéen di samp, mag ñi xam nañ ko.
Ah,
Baaraam bu mag bi.
Waaw.
Baaraam bu mag bi. Chaque jour dee ko xool, du tàqalikoo ak suuf si. Da koy samp. Mag ñi ni non seulement day tëj wërsëg, waaye ku ko takk boo xefee doo am ak moom 2 at wala 3 at, dalay suul.
Kon góor ñi
Ba ci réew mi doy na waar de. Waaw, bañ nañ ba yii.
Te oustaz, li ma si jaaxal, li ngay wax ni yëpp moo nekk ci dëkk bi.
Waaw, mais dem moo am. Lii ma lay wax nii du diine de. Li ma la njëkk a wax ci laa diine laay tàmbalee, diine laay tëjee nag. Li ma la njëkk a wax mooy li am. Mais lii aada, comme danga maa laaj ci diine, laaj ma ci aada tuuti liñ ci xam ne lii ma lay wax nii am na ñu ma ko gën a xam fuuf, mën naa am sax ñu ngi seetaan. Xam nga kon loolu doy na waar. Beneen bi ma wax la leneen te nga xam ko te mu bari ci xale yi jigéen liñ koy def. Xam nga mooy lan bàcc? Seex sa sero sër. Seex sero sër. Sero sër xam nga ko? Maanaam jigéen buy woddu am na lu muy takkee suy woddu. Loolu muy takkee noonu jigéen, am na jigéen ñoo xam dañ koy seex saa su ne. Seex googu ñu koy seex, jigéen ju ko takk ñu ne day tëj wërsëgam, daa ay gaaf. Ñu ne déedéet, du seex sero bi sax, mais sër bi ci boppam lay seex. Beneen bi mag ñi def très attention, woddu bu tolloowul. Woddu, woddu, mais woddu bi nga woddu, woddu bi tolloowul, mag ñi ni day tëj sa wërsëg yow ku jigéen ki, ba pare dangaa aay gaaf.
Oustaz, jigéen ñi mën woddu bëreetul de.
Baat lii aada la de. Lii aada la de.
Macha Allah, macha Allah.
Beneen bi, lii tëj wërsëgu kër yi. Lii tëj wërsëgu kër yi, ñàkk tuur ndoxum suba ci buntu kër gi ak ci ëtt bi ak ci buntu néeg yi. Daaw ko gis ay jamono. Kañ nga gëj a gis loolu?
Gëj naa ko gis loolu sax.
Daaw ko gis seen kër, sa yaay di ko def. Ñàkk tuur ndoxum suba. Ndox mi nag suba lañ la wax de, waxuñu la nga bàyyi ba midi nga koy suur. Suba teel nga wis sa buntu néeg, dem ba ci buntu kër ga wis ko, jàmm rek ay am ci kër gi. Yooyu amatul, dindi nañ ko carrément. Moo waral coow yeeg histoire yi bari ci biir kër gi, te ndox day fay histoire. Yaa ngi dégg? Beneen bi gën a garaaw nag, ma wax la ko, liy tëj wërsëg dafa bari, mais Kaja sa temps ma ko dul may. Yonent bi dafa wax ni sittatul asiyaa yi tox bitul ahmaal. Maa ngi duggaat ci diine, ndax bi may wax ni aada yi, aada da koo seetlu, waaye diine ànd ceeg moom 100%. Mooy njaaloo bu bari bu jigéen di def. Ñaata nga gis ci ay jigéen ñu tàmmoon a njaaloo? Xool leen léegi, ñëpp xobidaas nañu. Seen mujj du rafet, seen yaram day ras, seen jeexital du rafet. Bokkut ak mag mi nga xam ni dafa yar boppam bi mu nekkee xale ba bu nekkee mag. Bis boo toogee xool ñaari xar kanam yi rek xam ne am na différence. Kii dafa jaayoon boppam, yàq boppam ci àddunaam, kii dundal boppam, teral boppam. Njaaloo gu bari sittatul uqbaat la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Mag ñi aar ci aada ñu ni njaaloo bu bari day tax day dàq wërsëgu ki koy def, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Njaaloo gu bari, te loolu mi ngi bëgg tukkal àdduna. Njaaloo gu bari, njaaloo gu bari day tëj wërsëg. Yooyu nag soo ko dee def ka jaa, da ngay sonal sa bopp rek, di nga tëj sa wërsëg, tëj wërsëgu kër gi, tëj wërsëgu ña nga seqal ñépp, ndaxte yaay njaalookat bi ci biir kër gi.
Macha Allah, oustaz.
Moo tax mu wax ni juróom-benn yooyu bokk na ci liy tëj wërsëg. Sa wërsëg dina tëju ba yonent bi ni xasrul umru, da ngay gàtt fan. Xasrul umru, da ngay gàtt fan. Beneen bi tëj sa wërsëg ci yi ma lay wax ci njaaloo gu bari gi, yonent bi dina nee dem na ba zihaabu nuurul wajh, maanaam dootoo am leer leeru kanam. Ku la seen xam ni yow doo nekkoo ku baax. Bu dee jigéen bi nekk ci biir néegu sëyam la di ko def, tey làqatu, day dem ba dootul am leer, kàddoom dootuñu ko respecté, dootul am cër. Moom mooy dem ba yëg ni cër bi mu amoon perte na ko, du xam lan la. Te xoola li muy def, moom moo ko xam de fi mu koy defee, mais Yàllaa ngi koy weer, ndax am na yu commencé wàcc ci moom.
Kaja, doy na.
Macha Allah, oustaz, lii kay duñ ci doyal.
Parce que dafa yaatu.
Dafa yaatu lool lool lool, géej la.
Dafa yaatu, dafa yaatu. Gis nga li ci nekk yëpp mënu ma la ko wax.
Xam naa ne mbokk yi waxtaan bi neex na. Moo tax man bëgguma sax dagg oustaz, ndax li muy wax am na solo lool lool. Oustaz, yàlla na Yàlla fayal. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu. Lii rek mbokk yi, ëttu xam-xam la ñu wax. Tey dégg ngeen li mu fi wax, li mu fi wax yëpp téere la, macha Allah. Sama mbokku jigéen ñi nañu bàyyi xel, defaraat seen toogaay. Oustaz, am na solo. Dëkk bi jaxasoo na, xale jigéen ñi koo ci gis, xam nga, comme li nga wax rek, aw ma jëkkër, nekk ci ay problème, te fekk lépp ñun ñoo ko teg suñu Donc moo tax lu mel nii dafay jar ñu seeti borom xam-xam yi, gindiwaat ñu, c'est très important.
Ñoo ko teg suñu
Oustaz nag, 15 minutes la ñu amoon.
Waaw, 15 minutes la ñu amoon.
Est-ce que duñ def
Ñu tàggatoo rek. Ah yow da yéen yéenay seet, parce que c'est Thiès Info moom.
Daa mel ni li ñu mayoon ci waxtu jeex na.
Sunu Thiès Info la. Mu mel ni ni nga ko waxee rek, bëggoon nañoo yéene lu, parce que lu baree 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 bari la. Te dag maa bett ah. Dag maa bett, dag maa bett. Sama bett loolu moom dinaa gën a yaatal ci domaine yu baree baree bare bare. Bu jëree ñu tàllal ko sax, nañ ko tàllal ci beneen émission.
Deuxième vague.
Waaw, c'est à vous de voir, amul benn problème, man amul benn problème. Mën nañu ni beneen kii itam ñu waxtaan ci lu baree bare. Kon ñi ngi jéggalu ñëpp nag, di ñaanal Thiès Info ca kaw ci kanam. Yàlla na Yàlla defal leen tawfiix, tey si sutura, barke ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ah, soxna Kaja, li ma yéene woon bari na, waaye lii rek la ñu temps bi laay bañ, sa temps laay bañ a jël.
Kontaan naa loolu oustaz, cant ak ngërëm ñeel na la. Mbokku internet yi, nee naa leen nag Thiès Info ci yi rek lay dox, macha Allah. Lépp li nga xamante ni war na mën a yee askan bu ñuy seetaan rek, ah, ñu andil leen ko, tegal leen ko ci table bi. Nee naa la ñàkk koo am sa plateau wóorul oustaz. Oustaz daal kontaan naa. Xam naa ne nag dañu koy defaat beneen émission.
Amul benn problème.
Ndax macha Allah, lii ngay waxtaanee am na solo, géej la.
Amul benn Amul benn
am dafa bëri. Te nag ah, askan bi, jeunesse bii nii ñu toll nii, soxla nañ ku leen gindi nag.
Wallaay, toll nañ ci Toll nañ ci nag.
leen gindi bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant aussi madame Diakhaté, macha Allah, muy borom kër gi.
Waaw, madame Diakhaté, madame Diakhaté.
Wallaay, kenn du moom, kenn du moom. Bàyyi ñu ne leen def leen seen émission nu mu leen neexee. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm baax rek, am solo ak malaakay caméraman.
Waaw, malaaka caméraman yi moom, malaaka caméraman laa ko tuddee.
Ayca, mi ngi noonu. Moom tam ñu ngi koy sant bu baax, di la gërëm. Donc di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah, ci biir ëttu ndaanaan yi. Merci beaucoup et à très bientôt.